Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës si xibaar yi nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan si sax ba yegg si si digg réew mi. Taw yooyu ñu ngi koy séntu tey si guddi jëm ëllëg sa gaaw ja, waaye ñu ngi koy séntu tamit sa dibeer ji dem sax ba ca altine bi. Tàngoor si nag dina desandi si biir réew mi, tàngoor su tar nañ ko séntu si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm sax ba ci bët gànnaaru réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëri niir, ndiir yu ànd ak dënnu nañ ko séntu si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi. Ndiir yooyu sax dina wàlliyaan si ba yegg si si diwaan yi nekk si digg réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu, dinañ ko séntu ca Bakel, Tamba, Kédougou. Taw yooyu nag dinañ ko séntu tamit ca Kolda, Sédhiou, dem ba Ziguinchor. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, Kaffrine, Kaolack, Fatick, foofee ay taw yu yemamaay lañ fay séntu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Li des si réew mi nag, Ndakaaru, Mbuur, Thiès, Ndar, Podor, Linguère dem Louga, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi si diwaan yooyu ab asamaan su bëri ndiir. Tàngoor si nag, tàngoor guddi si jëm fajar si, daanaka ab seddaay su peex dinañ ko séntu si diwaan yi nekk Ndar, Thiès, Ndakaaru, Mbuur, Fatick, Diourbel dem Louga. Dinañ séntu foofu ab ngelaw su peex tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Lu des si réew mi nag, daanaka ab tàngoor la ñuy gën a séntu si biir réew mi, tàngooru guddi jëm fajar, ndax dinañ séntu 20 degré ak 6 si gox-goxaan yu bëri yu mel ni Podor, Linguère, Diourbel dem ba Kaolack. 20 degré ak 7 dinañ ko séntu sa Sédhiou, Kaffrine. Bu ñu demee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi, tàngoor si dinañ ko yëg bu baax tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk Matam jëm Bakel, ndax ñu ngi fay séntu 30 degré. Ëllëg si gaaw ji, nu ko carte ji naataal ji di mandargale, comme ni ngeen ko gisee, ab asamaan daanaka su bëri ndiir yu ànd ak dënnu, daanaka taw ji dinañ ko séntu si gox yu bëri si biir réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi, ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko fa séntu, waaye taw yu yemamaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi, lu ko dalee Fatick, Kaolack, Kaffrine, Diourbel. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Thiès dem ba Ndakaaru, foofee sax ñu ngi fay séntu ay wis-wisal, ay taw yu yemamaay dañ ko séntu si diwaan yooyee. Li des si réew mi, Saint-Louis dem ba Podor, foofu ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi. Tàngoor si nag, comme ni ngeen ko gisee, dina desandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, daanaka ca Ndar ñëw Thiès dem ba Ndakaaru, température yi dina jóge si 30 degré ak 1 ca Ndakaaru dem ba 30 degré ak 3 ca Thiès dem Ndar. Bu ñu duggee si biir réew mi, tàngoor si tam dina fi desandi, ndax température yi dina jóge si 30 degré ak 2 ci yenn gox-goxaan yi dem ba 30 degré ak 7. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk nag si penku réew mi, foofu la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 9 lu ko dalee Linguère dem Matam ñëw sax ba Bakel, 40 degré ñu ngi koy xaarandi foofee ca Podor. Mbokk yi, ci dibeer ji tamit ñu ngi xaarandi ay taw, taw yu ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi, ñëw sax ba si bët saalum réew mi. Bu ñu xoolee ca Tamba, Kédougou, Kolda, Sédhiou dem Ziguinchor, dibeer ji ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko fa xaarandi. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, lu ko dalee Kaffrine, Kaolack dem Fatick, foofee nag ay taw yu yemamaay lañ fay xaarandi. Lu des si réew mi nag, daanaka ab asamaan su bëri niir lañ fay xaarandi. Température yi, comme ni ngeen ko gisee, dina desandi, tàngoor gi dina desandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, 30 degré ak 3 sa Ndar, 30 degré ak 1 sa Thiès dem Ndakaaru. Ni ñuy gën a dugg si biir réew mi, tàngoor si di gën a tar, tàngoor su tar si sax ñu ngi koy gën a xaarandi ca Matam jëm Bakel, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 9 ca Matam, 40 degré nañ ko xaarandi ca Bakel. Ca altine ji tamit, daanaka ñi ngi xaarandi ay taw, waaye taw yooyee nag daanaka si bët saalum réew mi lañ koy gën a séntu, lu ko talee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou, foofee ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu ànd ak ay taw yu ànd ak dënnu. Asamaan su bëri ndiir dinañ ko xaarandi ca Fatick, Kaolack, Kaffrine dem Tamba, daanaka ab asamaan su bëri niir lañ fay xaarandi, waaye ci gox yooyu mun nañ fa séentu ay wis wisal. Li des ci réew mi nag, ab tekkaaral moo doon lu gën a fës li ñuy xaarandi sa Ndar, Thiès, sa Ndakaaru, Thiès, Louga, Ndar, Podor, Linguère dem Matam. Daanaka ab asamaan su am ay ndiir yu oyof, waaye ab jant ju fenk dañ ko xaarandi si gox goxaan yooyee. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan si sax ba yegg si diwaan yi nekk si digg réew mi, bàyyi li des si réew mi si ab tekkaaral. Waaye ëllëg ca gaaw ja, taw yi nag dinañ ko gën a nemmeeku si biir réew mi, si bët saalum réew mi, si penku réew mi, si digg réew mi. Taw yooyu mun nañ wàlliyaan si sax ba yegg si diwaan yi nekk si sow réew mi, si Thiès dem ba Ndakaaru. Ca altine ji, taw yooyu nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, lu ko dalee Ziguinchor dem sax ba Kédougou. Li des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si seen xibaar météo. Ñu ngi leen di ndokkeel si turu directeur général bi, ñu ngi leen di ñaanal ab tabaskim jàmm, di leen wax déwénati, di leen baal ak di leen baalu ak. Wasalaam.